Dégg nañ li Mouhamed wax, mais yenn saa yi nga yor sa famille, nga yor sa ñaari soxna ak say doom, ku ci ne nga xam jikkoom.
Foofu laa waxee, foofu rek laa waxee solo bi, parce que am na kër yoo xam ne mënuñu dëkk, mënoo def ba ñu jubóo.
C'est-à-dire ku ci nekk bu ñu tëddee ne la ah diw Safia de wax na ni benn, bu ñu tëddee ne Safia wax na la lii wala Safia def na lii, di nga xam ba xam moo ko wax wala dox ko, ndax jikkoom. Am na ñoo xam ne bu ñu leen ñooy def, da ngay xam ne moo ko def, da nga xam ne mooy tooñkat bi ci kër gi.
Xam nga nag olof dafa wax bu am solo, sàmmkatu mboot
Aha, moo xam ba ci soox.
moo xam ba ci soox.
Bu dee soox.
Kilifa loo am am caractère, loo tàng tàng tàng, loo metti metti metti, mënoo fexe ba sa kër def nii, mënoo def nii. Par force jayi jayi di am.
Ah, jafe ajaaw.
Bu newul ci diggante ñaari soxna yi, Yàlla moo programmé ci nit fiir. Ñaar ñi séq jëkkër mën nañu fiirante ci taar. Ñaar ñi séq jëkkër mën nañu fiirante du ci biir kër gi de, mais kenn ci ñoom ñaar dafay am famille bu am ginnaaw. Kii famille du am ginnaaw, kee solom fiir day dox ci seen ay diggante. Jëkkër ji équilibre kàddu la mën a waxee, mais équilibre xol mënu ci dara. Bu fekkee ne yonent bi mooy sunu royukaay, yaa Seydaa mi xam ne li may wax, koo xam ne yow yaay référence doomu aadama yi. Bu demee ba Yàlla ni la soxna yi bu nu yamul, man Yàlla maa lay tànnal. Kon yaakaar naa def nii du yomb. Mais gis nga d'accord naa de, Mouhamed day daw ci kaw raay bi, léeg-léeg mu wàcc raay bi, bu ñëwee day yéegaat ci kaw raay bi, parce que dafa am àtte bu gën a yomb. Gis nga kilifa, olof dafa wax ni du gàggantikoo ci mbedd. Wëral ci àdduna bi ba àdduna bi daj, mbooleem société boo fa dugg, kilifa ga moom société ba, bu mu doon ci Sénégal laa la wax, bu mu doon ñi koy gërëm ñu ëpp ñi ci biti la. Am na ñoo xam ne ci biir société boo leen laajoon naka diw, danaan la li muy wane ci biir ak li muy wane ci biti c'est diamétralement opposé. Kilifa yépp nag laa la wax. Parce que xamul tax kii tabe na lool, kii tabe na lool, waaye mënta may kii, kii rek la mën a may. Bu bëggee may kii faw mu yuuxu nii rek. Est-ce que yaa ngi dégg? Kilifa bu bëgg a àtte njaboot, papa, kilifa bu bëgg a àtte njaboot, doo bàyyi soxna mu toog.
Waaw. Waaw.
Soo fi wax na lu am solo.
Soxna du toog.
Soxna du toog. Gis nga njaboot bu tukki jotee tey, bu ñëwoon ñibbi leen àll ba, say soxna bu leen neexee bañ, waaye say doom yaa leen moom.
Du toog. Waaw, da ngay yóbbu.
Bàyyi saa yu duggee ci kër coow am, néeg ba mu war a fanaan waru ci discuter ak moom. Kilifa bu duggee ci néeg dégg coow am, bu aawa bi ndareex danaan ko may ma ba suba. Kilifa du wax guddi.
Du wax guddi.
Ngaatal kàddu yi tëdd.
Du wax guddi.
Bu dee néeg ñaareel bi nga aye, bu naree déclenché coow, yow yaa ma gën a xam, ah man kat du ma wax guddi, damay doog a ñëw, damaa sonn, tëj coow li.
Dëgg, kilifa du wax guddi, Sophie. Wallaay su doo wax guddi de.
Bu xëyee day liggéeyi, du wax ci coow li, parce que doomu aadama nee na gi olof gémmiñ guy naaj du wax.
Ci Yàlla wax.
Waaw, kon kañ la ñuy wax kon?
Ah,
Non,
Duñu wax
xaaral ma wax
kilifa du wax guddi.
Dafa fekk fekkoo fa lu garaaw rek.
la, xaaral ma wax la, ah, déglu ma wax la, déglu ma wax la, déglu ma wax la, gémmiñ guy naaj,
Dafa fekk fekkoo lu garaaw si kër ga rek.
Ay xaar ba ngoon.
gémmiñ, xaaral ma wax la, gémmiñ guy naaj, gémmiñ guy naaj du wax jàmm.
Wax nga dëgg de, mbay. Wallaay mbay wax wallaay.
Nit ki per lu tax ñuy toog,
Fan nga teg soxna yi duñu toog?
Ah, du nu toog.
Xanaa yilifoo leen.
boo leen yilifee
Déedéet.
Mohamed.
Waaw.
De
xanaa ay même yaa seeda, bu leen ma dagg Mouhamed, bu leen ma dagg.
Mohamed. Non, xanaa yilifoo leen.
Sofi dafa
Mohamed, Mohamed
Mohamed, jotaay dina am de. Jotaay bi ñuy daw
jotaay day am,
day am.
dina am de.
Waaw, non, dina am.
da nga may déglu.
Dina am de. Mooy li nga
Non, dina am.
Waaw, nañ ko
Non,
waxoon sànq loolu
déglu,
Waay
laa wax.
nañ ko déglu.
non, non,
Li
bàyyi ma ma wax,
Safia.
nga waxoon day am.
Waaw.
bàyyi ma ma wax, bàyyi ma ma wax.
Ñu bàyyi ko. Mohamed, tey duñu fa d'accord.
Borom gémmiñ guy naaj.
Mohamed ak soxna su amee ñaari doom.
Papa kaay toog way.
Waaw, war a atte.
Doom yi ku nekk yor soxna.
Waaw, jote.
Soxna yi nekk ci kër gi. Ñaar ñu góor ñi ayoo.
Waaw, ah, bàyyi dellul toog, loolu fa laay
Doon dàq jigéen ñi ñu gën. Su dee Kajoor laa wax.
Père,
daaneele,
Ndax suñu taxawee rek
dama ne la.
waaye fa laay daaneele.
xeexam. Su ñaari soxna yi taxawee
Dama ne la.
Woy ma,
rek xeexam.
Dama ne
Xeex am.
Waaw.
wuy ma Mohamed, maa aye Mohamed,
souvent xale yi bu nu xeexee yaay yee tax.
Waaw.
Souvent xale yi bu nu jàppantee yaay yee tax.
Waaw, nañ déglu, nañ déglu, nañ déglu Oustaz Mohamed.
maa aye de.
Souvent xale yi, dama ne la, souvent xale yi bu ñu jàppantee yaay yee tax.
Jigéen du fekkee. Jigéen du fekkee ayu góor.
Waaw, kon dèjà li may wax ci départ bi ñëw na.
Waaw, non, moo tax
Sophie ma
Jigéen du fekkee aw ay.
ma ne la yaa leen yilif.
Sophie wujje Sophie
Dañoo war a bokk ci waxtaan wi.
Waaw, nañ ko déglu.
wujje, da ngeen may ma daaneel wujje. Stratégie mémoire la rek, kenn ku ci nekk am na foo posé.
Jigéen du fekkee de.
Nga ni stratégie lan la?
Seen mémoire yi ñooy dox, xam nga ci li ñuy dox. Waaw, xam nga lu tax, xam nga wujje lan la, xel la rek, bataille psychologique la.
Cheikh, stratégie mémoire. Waaw.
Waaye léegi ma daaneel ñaa ay doom
Si.
Je l'adore.
Eh waay.
bu nu jotee ci biir kër, bàyyi bu demee ba ñëw ci départu tàngoor bi, gis nga safara mënoo jël pétrole di sotti ci kaw.
Déedéet.
Xoolal, tànk yaa ngi noppi bañ a wax, ñu ngi commencé di giif.
Waaw.
Tànk yaa ngi noppi di sori wax, ñu ngi commencé di giif. Gis nga Prospère, kilifa du ñoo fekkee coow.
Très bien.
Xaw ma li tubaab di wax réfléchir avant
Waaw.
Avant de parler.
de parler. Kilifa day def tekk. Yaa seeda, dégg nga Yàlla li mu wax ci alxuraan yonent bi, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfadu min hawlika wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal
Ndeysaan.
Allah.
ala llahi.
Waaw.
Sa ñaari doom ngay woo parce que yaa leen jur, mais soxna yi da nga leen a yilif, waaye ñii yaay seen kilifa.
C'est vrai, foofu laa doon bëgg a wax.
Woo leen ñu ñëw. Gis nga kilifa warta wax lu ngeen jote ci ñaari doom, parce que tey ku ndaw ki mën naa tooñ ku mag ki, ku mag ki mën naa tooñ ku ndaw ki. Ñoom ñaar ñooy toog. Mouhamed, du ma nangu diw kii sa mag la, chaque jour ñu koy def ci noppam. Bu dee mag ji chaque jour day tooñ, wala kii sa rakk la yërëm ko, mais boo ko dee wax loolu xale bi bàyyi xel loolu.
Waaw.
Yéen ñaar laay waxal.
Lijjantiwuma kan moo ci tooñ ci yéen ñaar.
Bu mu fi amati point.
Doom ju ne am na nun ko yare lu dul na ci kër gi. Daaraa ngi fi. Xale loo def ci xel mi mu bàyyi ko xel. Yéen ñaar tey laay mujjee fekkee seen détail. Bu ma ñëwtee fekk leen yéen ñaar ngeen wax. Bu dee ay góor lañu, daara ngeen jëm, amul waxaat. Bu fekkee ni ay jigéen lañu, yéen ñaar ñëpp dinaa leen yóbbu foo xam ne balaa ngeen fi dugat semaine wala ñaari semaine. Xale day am looy fanaanal ci bopp bi. Yaay ji, ñaari yaay yi yaa leen yilif.
Loo koy tiitalee daal, xale day am loo koy tiitalee.
Ah, day am loo koy tiitare. Ñaari yaay seen yoon nekkul ci seen diggante ay ñaari doom. Mais nga ni soxna si luñ jote kii wax, nga ni kii luñ jote kii wax, nga ni doomu diw yaa tooñ li mu xamee wax sànq. Kon kër gu tas xanaa kon borom kër gee ko tas.
Eh déedéet déedéet, waxuma loolu de, bul ma wax loolu ma la waxoo, ma waxuma loolu de, waxuma doomu diw yaa tooñ de, loolu moom wax loo ma li ma wax.
Doomu diw yaa tooñ. Doomu diw yaa tooñ, soo ko defee di nga bëgg a naan café, dootoo naan café.
Waa
Yenn saa yi
Loolu waxuma ko.
léegi
doomu diw day tooñ nag.
Te li nga fi wax rek laa fi wax. Waaye nag ànduma ak yow ci kii soxna yi nga xamante ni yaay seen
Waaw Mohamed, nañu bàyyi ñeneen ñi comme ça ñu ñëw parce que
Ma waaye
kilifa nga leen di bàyyi ji kii. Mais Mohamed ñëw.
waa léegi papa.
waa Aïcha.
Fall.
Papa, ana kilifteef léegi?
Waaw, kilifteen fi mu ne moom nañ wax ne actuellement il est en voie de disparition.
Kilifteef anamu? Papa, sama li ma gisoon mooy man sama
Ndax jamonoy Benoît nanu nekk.
waaw.
Te y a plus de 1000 Benoît dans ce pays.
Lu ma def?
L'air Benoît. Des Benoît et des
Plus ah
Papa, ana kilifteef?
Benoît et des quoi?
Benoît ah
Ki loo ko bëgg.
Papa, laaj bi yaa Seyda, laaj
ah ah waaw ah
Nee na y a des Benoît et des Benoît.
bi yaa Seyda di laaj dafa am solo.
yaa Seyda ñëwal.
Yaa Seyda, laaj bi ngay laaj dafa am solo.
lii waxtaan la, du parloo xel la rek yu ibbeeku, gis-gis la.
Non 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 non, yaa Seyda ñëwal.
Waaw, mais
Du li ma wax dañ lay wax rek kooku laay faral.
Li nga nekk dafa am solo. Mais non, gis-gis la rek.
Da ngay bàyyi suñu bëggee détente nga ñu dañ ñu yóbbu ci journal bi, dañuy bàyyi ñu détente.
Waaw, non mais yaa Seyda mi li muy wax dafa am solo.
On joint l'utile à l'agréable.
Mais yaa Seyda laaju leen papa la laaj.
Fii ñuy wax ñëpp dañu am dañuy li ñuy wax yëpp dafa
Papa wuyul yaa Seyda, yaa Seyda
Ma
li ñuy wax yëpp dafa kii.
wuyul papa.
mama
Papa nga ne y a des Benoît et des
Non, Benoît moom da lay yëngal.
c'est
Jamono Benoît ay des
papa nga ne y a des Benoît et des
ah oh yaa Seyda looy laaj, looy laaj ah.
yaa Sida y a des Benoît et
Jamono
Oh yaa Seyda, non yaa
des
Benoît lañ ne.
Seyda nag yow ah
waaw.
man kilifteef laay laajtee parce que tam li ma fi dégg xaw naa tiit tuuti.
waaw dafa tumuranke bala yaa réew barke borom
Quand même.
Man de man maa ngi fàttaliku ñun ñu bokk bàyyi bu ñu mësaan a xeex, sam papa dafa du laaj kan moo du laaj li moo xam ne wax dëgg, du laaj ko tooñ.
Tuubaa ah déedéet.
Ndeysaan.
Daf ñuy boole ñun ñaar ñëpp dóor.
Waaw.
Du laaj lu xew.
Ah moom da lay tiital.
Wallahi daf ñuy boole ñun ñaar ñëpp dóor. Bu ko defee ñun dootuñu xeexati parce que moom du laaj lu xew. Mag ñi daan nañu yaree noonu.
Wuyul dooy.
Waaw.
Dooy ne la xanaa dañuy dóor jabar yi tam.
Soo laajee nu wax la lo
Déedéet, maanaam ñun xale yi bu ñu mësaan a xeex ñu nii, sama papa bu ñëwee daf ñuy boole dóor. Sama mag mi ngi may dégg.
waaw.
Benn yoon la ñu xeex, ñaareel duñu ko.
Aha.
Ah, booba ragaluñu jabar yi.
Daf ñuy dóor ba pare ëllëg mu toog nag yedduñu.
Dóor. Waaw.
Jabar yi dugalu leen ci.
Dégg seen yoon nekk ci.
Mooy mais wax ngeen lu doy waar tam sànq, maag Sophie ñu ngi ciy wax léegi ci ruq bi. Bu nekkee tey papa, soxna yi dañu am problème. Papa rek léewu ko ci ëtt bi, ëtt la ñu wax. Fan la ko papa di réglé? Su nekkee yëpp nañu papa ba bu papa dee laaj ñoom ñaar ñu jóg di xeex, mais papa la ñu yëpp.
Waaw.
Dëgg la.
Dañoo yëpp papa.
Waaw, di laaj ñuy xeex.
Man de la ma daan gis, man de li ma xam rek laa mën a wax. Nit mënta wax loo xam ne dundoo.
Bëgg naa ci doon kilifa. Góor day doon kilifa.
Man sama baay su ma saan yurub gaare otoom, jigéen ñi bu ñu daan werante, billaahi bu gaare otoom ñëpp ay fàttu ci seeni néeg.
Teg dëgg la.
Waaw.
Dootoo dégg kàddu ci digg kër gi.
Waaw, sama baay de noonu la mel.
Parce que buy àtte moom nag ci digg kër gi,
Yooyu faa yi la, loolu amatul léegi.
Waaw.
Père bu ñëwee kër gi day gën a neex.
Baay Omar Fall.
moom buy àttee
Baay Omar
Góor day doon góor, da ngay doon
ci
Fall noonu la
kilifa
digg kër gi la daan
mel.
sa kër.
àttee.
Góor kenn du la yilif, da ngay yilifaat.
Ñëpp a ngi may dégg.
Ma ne loolu yëpp fotu góor yi la.
Gisa buy àtte ci digg kër gi la daan àttee, Sophie.
Yeggaleel yow yaa Seyda.
Buy àtte ci digg kër gi la daan àttee.
Waaw waaw.
Xam nga góor gi dëng nag mooy ki nga xam bu ñëwee dugg ci néeg bi, am na ci koo xam ne xam nga lu mu doon def alima, ñaari jabaram xuloo, bu duggee ci néeg gi faral kii,
Eh.
bu duggee ci faral kii, ne
Ah, yoonu jàmm soriwul.
Waaw, loolu bari na fi.
ko nag bul génn ci biir, waaye gis nga kii nag, kii bàyyi ko rek, li koy faja ngi ñëw, noppi rek, neexal ko. Bu duggaati ci benn néeg bi def noonu.
Ñoom ñëpp na tekk.
Xam nga ñooñu kooku mi ngi calmer këram, mais mi ngi koy calmer ci safara, mi
Waaw, kooku stratégie la bëgg waaw.
Calmewul dara.
ngi koy calmer ci safara. Gis nga bis bu kër gi tàkkee ay fenam nañ ma baal day feeñ.
Waaw, day feeñ.
Bari na ci góor ñoo xam noonu la ñu mel.
Waaw.
Calmewul fen.
Mais gis nga góor bu am caractère dëgg-dëgg, am fulla ak fayda, te say mbir na nga teg ko ci yoon, doo wuruj ci suuf. Am na góor ñoo xam ne tax seen kër du réglé parce que dañuy wuruj. Dafa am jigéen ñoo xam ne alima yàlla moo leen jàngale. Nee na am na, xam naa Benoît du nangu loolu, mais nee na am na jigéen ñoo xam ne moo xam ne kenn mënta maandu ci ñoom, kenn mënta maandu ci ñoom.
Ndax lan?
Lu tax?
Dafa ne walam tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum, waaye nag fala tamilu kullal mayli fatadruha kal muallaq.
Danoo bari seytaane.
Ah, falaa tamilu kullal mayli. Wax ko ci wolof.
Loolu lay wax yaa dafa ne bu leen jéng gépp, maanaam jéng ba ni këpp, waaye parfois jéng day am de.
Waaye yàlla nee na bu leen jeng.
Waaw, jégg mënta ñàkk.
Ay tam yàlla njëkk a jeng, jeng
Nee na bu
Xam nga dafa
mënta ñàkk.
leen jeng ba ne lan.
ne bu ngeen jógoon,
Jeng mënta ñàkk.
Donc mën na am jeng waaye ba ne këpp la ñuy bañ.
dafa ne bu ngeen jógoon, walan tastatiu an taadilu bayna nisaai walaw xarastum la wax.
Du ma arrangé de.
Yàlla moo ñu bind moom, dafa ne góor ñi Bu ngeen amee ñeenti jigéen ci kër gi, ngeen bëgg a maandu ci ñëpp ñëpp, seen xol yi bëgg ñëpp. Nee na mënu leen ko, Yàlla moo ko wax. Nee na waaye nag bu affaire bi fës ba nga xam ni waxuma la jeng, mais da nga naan kurub, mais bu ko defee day mel ni yeneen jigéen ñi dañ leen a wékk.
Munta ne. Fës. Dëgg la.
Donc kon am na jigéen ñoo xam ne li may wax, ku leen takk bu la Yàlla dimbaloo da ngay jeng. Te tam nag Sophie, papa, doom ji nga xam ne daf la déggal. Maam Abdoul Aziz Dabakh dara wax naan su may yónni ki ma déggal laa yónni.
Waaw.
Su may yónnee li may doon doon kilifa man Dabakh, doom ji ma déggal.
Waaw.
Mbaa xam nga ne am na koo xam boo ko yónnee noo mënta toll ci kilifa ciipatu na la, nee na kii dafa soof ci say kanamu taalibe. Kooku faalewu la tamit ci biir kër gi, yaa koy dundal, yaa koy reggal.
Papa daan na wax lii de ci émission bi.
Waaye bis boo ko woowee yónni ko ci biir taalibe yi, mu kii dafa soof waay paa bi
Lu wér.
Ko mën a yónnee.
fekk say taalibe la wër. Maam Abdou ne su ma yónnee ki ma déggal laay yónnee, mais su may joxe ne ki nga xam ne buy séddale xañ ma ci moom laay njëkkee, ndax sil man xataa moo tax la yont bi wax ni booy jox joxal ki nga xam ne bu lay bu moom buy séddale dalay xañ, booy joxe njëkkeel ci kooku. Mais gis nga am na ci parents yoo xam ne ñu ngi ci kër yi papa, seen kër ñoom ñoo ko yàq.
Waaw.
Neexul nag, mais seen kër ñoom ñoo ko yàq. Mais am na ci jigéen ñoo xam ku leen takk jeng.
Waaye am na ci jigéen ñoo xam ne ci si
Yan jigéen lañuy takk jeng, loolu mooy lan?
Waaw, doom ji nga xam ne danga ne yemale ko, sa doom yëpp yemale leen te yemuñu. Am na koo xam te ni balaa nga ko yónni mu def loo
yemu mu def
Moo gaaw, moo gaaw
bëgg ma nga ca,
mu def
ci yow.
yërëm la.
yërëm la.
Am koo xam ne faalewu la, boo ko sant ci di kër gi mu ne la defuma ko, faalewu la, lijjantiwu la.
Waaw. Waaw.
Mais est-ce que ñaari doom yooyu yow di nga leen yemale?
Déedéet.
Mais loolu mënoo ci dara, Yàlla mooy programme yaa Seyda mbëggeel. Am na doom joo xamante ne dalay dawal subaak ngoon guddeeg bëccëg. Mais kee di dekko ne ci kër gi la Yàlla nattu nga bëgg ko.
Loolu am la,
Yooyu day am.
Par force.
loolu am la.
Ok.
Wallaay c'est vrai.
Yenn saa nga gis góor goo xam ne jabar ju dëng ja moom lay faral,
Dëgg la.
Loolu am na.
day dëng dëng dëng, mën na nekk
Moo caay
Mooy doon nattoo en fait.
sax kilifa,
papa.
Mooy doon nattoo.
Waaw moom waaw.
Mooy doon seytaane.
mën na nekk sax kilifa.
Ndaxte yaa Seyda jabar ju dëng ja nga xam ne moom na ñuy làq di ko far.
Waaw,
Xëy na moo ëpp ay mbóot, moo gën a xajam, moo ëpp caay-caay.
loo xam ci suñu papa yi, loo xam ci papa yi nga xam ne bu ñu mësaan takk.
Te xam nga góor bëggul nooflaay. Góor non, góor bëggul koo xam ne dafa ne yàccal bi. Góor da nga koy fitnaal di ko def yoo xam ne de jigéen.
Ay caprice daal.
Léegi xaaral wax boobu ba
Jigéen day capricieuse.
Dama ne jigéen lii laa lay wax, dama ne muy ab sëriñ, muy kilifa ba xamul dara jaay kilifa.
Capricieuse. Non, caprice la bëgg a wax, caprice.
Wax na dëgg.
Jigéen dafa war a capricieuse.
Kii su ma xee mu jëm kii Moustapha Sa jam ñaajo. Barke borom Tuubaa Moustapha Sa jam ñaajo.
Papa papa tekkil ñu li nga wax. Nga ni jigéen lu ko ci war.
Non Alima, bëgg lu yomb rek leen yóbbee loolu yëpp.
Ci lan?
Xam nga si la.
Ah.
Jigéen faalewul dara jaay borom këram.
Dañ ko bàyyi mu yeggale après nga ñëw.
Léeg-léeg nga gis sëriñ boo xam ne su la nee tuf nga tàkk.
Góor gi maga ko wax nee na jigéen nanguwul ñett.
Jigéen
Jigéen nanguwul darajey boroom këram.
na
Jigéen nanguwul mbaaxu wujjam. Jigéen nanguwul banu doomam.
nangul nga ko. Mu ngi noonu.
Ñett yooyu.
Mohamed,
Dëgg la.
Ah,
Ndeysaan.
loolu nga lim yëpp.
donte konte muy ab sëriñ, léeg-léeg rek nu woo la wax la loo xam ne nga tontu loo xam ne yow da ngay daw bala koo taalibe yee dégg, da ngay nëbbu bala koo taalibe yee dégg. Faale wunu yooyu de. Waaw, amul ay sëriñ ak yooyu ñoom ki wunu dal ah.
Góor bëggul noflaay daal.
Mohamed, dafa am loo xam ne wax ko nga ne jigéen
Waaw góor, waaw bëggul jàmm. Ka ko gën a fitnaal moom la gën a bëgg.
gis nga Sénégal.
Nanguwul waxuma muñ de.
Non, nanguwul xaw ma ku leen gis nga Sénégal.
Kan waxal mu leer bul dem.
Xaar ma, xaar ma, xaar ma kii Sénégal.
Waa xalaat ko.
Góor ko gën a fitnaal la bëgg.
Am na góor yoo xam ne dañu bëgg lu yomb.
Torop.
Amul tax ma wax loolu. Yow bu fekkee da nga bëgg mocc lu neex,
Ma ci.
moyen dafa war a feeñ foofu. Munoo jël sa ñaari soxna nga mu leer la ne yow ñaar ñi boo leen boole si kër gi, mu di sa bureau boobu, mu di si kër gi, jàmm du fi mun a am.
Waaw. Waaw. Lu tax jàmm du am? Xanaa moom moo sa kër.
Amul jàmm parce que am na ñoo xam ne mënuñu bokk kër si këru àdduna. Am na jigéen ñoo xam ne dafa naan moo la may ma, am na jigéen ñoo xam ne nanguwuñu si këru àdduna bu ku gën a mag si àdduna ñoo taxaw di leen yar, seen xol day fiir ba léegi.
Te lu tax loolu? Waaw. Ah lu
Donc ñaar ñoom bu fekkee daf leen am mu leer la yow nii la nar a amee, jéemal xaajale leen ku nekk dem sa côté.
Séparé la.
Jàmm ne ñooy parce que bu boobaa waaw moom laa ah loolu nag Yàlla dafa ko wax.
ah boobu daa fekk nga mën ko. Soo ko mënee, soo mënee sa bopp.
Yàlla dafa ne boo munee pour takk il faut loolu tamit nga am ko.
Waaye nga doon ab taalibe bu mel ne Père Mbaye Ngoné.
Booy takk day fekk nga mën.
Moo tax ma ne mënuñu toog tamit di ne
Ah
Booy takk yu bëri day fekk nga mën.
dañuy bëgg lu ñu ne am benn ruxus ruxus bu ndaw bëgg fa boole ñaari kuy.
waaw. Loolu amoon démb.
Kii sàmm sax day jël ñaari kuy xaajale leen parce que xam ne bu leen bàyyee si kii ba nu mu tudd si mbàkk ba dañuy reyante.
Li ci démb du ci tay papa, arrêté.
Donc moom laay ne il faut ñun tam ñuy jël
Ah.
pourtant Benoît benn man gis naa fi ay benn xeet boo xam ni dañuy am benn néeg,
loolu amul.
Benn néeg.
ñaari jabar yi di fanaan ci biir néeg bi.
Waaw, mais loolu
Boo ayee
Lu wér.
Yàlla santaane wu ko.
boo ayee waa xaaral ma wax
Waaw kay.
Yàlla santaane wu ko.
Man de gis naa ko.
Man maa
am na te am nañ
Man gis naa ko.
Mais loolu Yàlla santaane wu ko.
ci ay doom yu baax.
Arrêté leen
Ku aye nekk ci kaw lal bi, ku ayewul nekk ci suuf.
Wallaay am na, wallaay am na.
Mais loolu bu koy def ma tolloo ni
Vas-y.
Wallaay benn néeg ñaari soxna.
Yàlla di wax munoo boole léegi bu ñuy sëy nu ñuy def?
Benn néeg ñaari soxna.
Ah, yaa Seyda, yaa Seyda, bu ñuy sëy nu ñuy def?
Am na. Gis naa ko, waaw. Wallaay am na.
Damaa wax rek man.
Ah déedéet, da ngay yàq.
Ku aye yaay tëdd ci suuf, ku
Ah
Yaa tëdd ci kaw, waaw.
aye yaay tëdd ci kaw. Ki ayewul day tëdd ci suuf.
waaye ku ko defoon kii.
Lii mu la wax nii man gis naa
Ku
Te pourtant am nañ
ko.
ko defoon kii.
ci ay doom yu baax, Mohamed.
Papa, man diine protégé na ma ba pare.
Am nañ ci ay doom yu baax parce que affaire bi mbëggeel la rek.
Ku ko defoon kii, ma ne ko man diine protégé na ma.
Affaire bi mbëggeel la rek.
Umi, ñu déglu Umi waa su benn su pare.
Papa, mbëggeel la rek.
Lan laa bëgg wax?
Soo bëggee sa waay, soo bëggee sa waay te amul moyen,
Ah waaw.
On s'écoute, on s'écoute.
mu digal la lool, mais danga koy def.
Amoo moyen. Nga di ko def.
Lan laa
Danga koy def.
Ayca, ayca.
bëgg wax? Kilifa
Aha.
Benn néeg ñaari soxna. Waaw.
da nga war a nekk 24 heures sur 24 ci sa njaboot, ci xale yi, ci soxna yi. Mais am na kilifa yoo xam ne jur nañu jur kër gi fees, lan nga leen dégg wax? Xale yi génn leen fooy, xale yi génn leen fooy si biti.
Ay benn.
Da ngay dégg ay nit booy wax dañuy xale yi génn leen waaye fooy si biti.
Wallaay buñ demee ci biti mu metti.
Loolu moo boobu su ma ko déggee damay ne kii du jiit, kii du kilifa, parce que li mu yenu mënu ko.
Da ngeen a bëri bruit.
Dëgg la de.
Donc am na xale yoo xam ne seeni ay kilifa ñoo leen toroxal si biti, mais ñoom toroxaluñu seen bopp si biir.
Bëgg a sieste.
Loolu kenn mënu ko, yàllaa koy mën.
Ma ne bàyyi leen loo xam ne bàyyi leen lu ñu wax ngeen ne Yàllaa koy mën.
Daan nga gis genn kilifa bu yor ñeenti soxna, yor 15 doom.
Nit ki bët xam na lu mu mun a yenu, bët xam na lu mu mun a yenu.
Soo génnee Kajoor gi wala Bawol gis ko. Waaw. Genn kilifa.
Mais père, boobu day
Waaw.
Yaa may dégg?
fekk kër yi yaatu nekk dëkk ba.
Waaw.
Mais Dakar ay appartement moo fi ne ak ay kër yu ndaw.
Man waxuma fii de.
Waaw kay.
Waxuma fii de.
Mais kañ nga ne sa kër yow xamoo kañ la Moussa di jàngi.
Fii waxuma ko de.
Mais man gis naa fi koo xam ne appartement la am.
Man samay wax du fii de, du Ndakaaru de.
Waaw, kañ ngeen may Umi mu wax
Appartement la am. Man gis naa koo xam appartement la am.
ak Prosper
Waaw.
Ndaw si amul moyen, waa ji amul moyen pour jël beneen néeg.
ak So.
Mu nar a jël beneen néeg, mais ndaw ñaareel bi moo ko ne bul jël beneen néeg, bàyyi ma ñëw ci appartement bi jël benn néeg bi nga débrouiller ba keroog ngay
Waaw.
Donc ñu ngi gërëm bu baax ñëpp nga xam ne ñu
mën a jënd kër.
Waaw.
Wallahi Dakar gii nii intellectuel la ndaw si mi ngi jàng.
ngi jàpp ci combat gis-gis bi comme chaque année. Kontaan nañu bu baax a baax. Ki la may chapeau ba ki la may daal bi alima
Am na.
Ay jabar daal boo leen mënta yor bu leen takk.
këfal balaa muy jël.
Wax dëgg Yàlla.
Umi, ayca.
Man exemple bi may joxe, damay partir ci sama propre expérience.
Waaw.
Sama pap ñaari jabar la am.
Waaw.
Ñu màggee ñun ñëpp ci benn kër. Et que boo joxee exemple, ma sama benn doom baay jubóowuñ, musuñ jubóo. Mais loolu en général du ñu def sax pour sama papa gis ko. Et mère yi, kenn ki sama yaay laa koy woowee te du sama yaay, keneen ki tata laa koy woowee, mooy sama yaay. Mais ñun ñu yaree li ñuy xuloo, lu ñuy xeex, en général su papa naree wàcc, papa warul fekk ñuy xuloo wala ñuy xeex.
Ok.
Papa war nañu fekk ñu disponible. Ñun ñëpp xale yi ci kër gi, lu ñu doon njëkkante, papa buy seetaan télé, ñun ñëpp ñooy toog ci tànku papa, toog di waxtaan ak moom, di commenter actualité, même bu ñu xuloowee.
Ngeen def semblant.
Parce que comme dañuy toog ci kanam, ci wetu papa, di seetaan télé ak papa, di commenter ak papa, waruñ gis ne dañoo xuloo. Dinañ def hypocrisie ak nu mu mënti demee. Papa bu soxlaa dara, balaa moo pare, kenn si ñun dina jug daw def ko.
Par respect.
Loolu lañ doon njëkkante. Papa bu yónni pharmacie, dañu doon xëccoo di ko xeex kuy war a dem pharmacie. C'est vrai que dañ doon kottu weccit bi moo taxoon kii la, mais loolu noonu c'était du loo xam ne dañ xaw ma ndax dañ ñu ko forcer wala noonu, mais c'était automatique.
Yar bi la.
Parce que xam nañ ne suñu papa bu wàccee, dal la bëgg fekk ci kër gi. Donc dal la fii fekk. Lu ñuy xuloo, lu ñuy mel, lu ñu mënti mel, état d'esprit bu ñu mënti am, peu importe, papa bu egsee, tout le monde doit être calme.
Parfait.
Bu 5 heures jotee, dañuy seetaan suñu dessin animé. Papa bu egsee, seetaan dessin animé ak ñun. Bu ñu paree, ku nekk yor sa livre. Mère yi bu ñuy toog di tricoter, mère yi dañuy toog di tricoter, ki aye li jënti li ñuy lekk, ki ayewul toog ci kanamu télé bi di seetaan.
Mu am lu wàcc kër gi.
Te ba léegi, ba nu ñu màggee, noonu noonu lañ dundee, même si je suis archi contre la polygamie, comme j'en discutais avec.
Ah ouais?
Oui, avec.
Bëggoo wujju?
Déedéet, bëgguma wujju, déedéet, neexul.
Aka neex.
Bu ko wujj.
Mais
Bëggul polygamie en général.
Sa yeneen morom yi nekk ci biti nag.
Ah
Fii kenn bëggu fi wujj, ñi nga dañoo bëgg yëpp dañuy
doo leen bàyyi foofu.
Sa yeneen morom yi nekk ci biti.
aaral ay yaa seydaa yi.
Am na ay jeunes yoo xam
En tant que jigéen.
Bu ñu sañoon duñu am ku leen fekk si, nañu waxante dëgg rek.
am na ay jeunes yoo xam ne ay célibataires lañ leen takk jabar.
Ah.
Mais ñi wax droit de
Waaw,
Mais ma
la
mais donc
ne
femme war nañu wax ci lii.
ah
ma ne buggoo wujj, ah buggoo wujj.
Non, boo nekkee ñaareel sax doo bëgg a am wujju ñetteel, boo nekkee ñetteel doo bëgg a am ñeenteel, ça c'est normal.
déedéet.
Waaw, mais pourtant kii góor gi de da nga ne góor la goog dafa yoroon ñaari soxna.
Waaw, góor gi la, loolu jamono góor gi la. Xam nga moom peut-être, xam nga jikko joolaa bi moom la jël imposé ñëpp.
Waaw.
Ay jabaram nangul ko.
Yoolaa de daawul bañ wujj.
Waaw,
Papis bi ngi yëglu.
Ma ne ko
léegi jabaram yi nangul ko loolu, mu mun ko am ba léegi.
Bëggoo
Parce que ba léegi même ñun xale yi, bu fekkee xale yi ñëpp génn nañ ci kër gi, ba léegi ñoom ñoo dëkk.
Waaw.
Moo wax ñaari jabaram yi ñoo bokk kër. Mu ñuy gérer nu ñu waree gérer et tout.
Ndeysaan.
Ñëpp màgg nañ, ku nekk yaa ngi def ni ngay def, mais ba léegi ñoom ñoo dëkk.
Waaw, waaw.
Te comme sama mag bi ma bokkal bàyyi, li muy wax mu ne ñaar ñetti ñii moom dañoo dem ba ku génn sa morom dalay manqué nga dellu si.
Mais noo gisee? Ndeysaan.
ñeen yaree.
Juboowuñ parce que ay wujju des fois juboowuñ et tout, mais terewul jéemuñu dugg ingérence ci suñu diggante ñun doom yi.
Complémentaire.
Parce que ñun ñëpp li nga xam ne moom lañ ñu defal, moom lañ ñu xamal, mooy ñun ñëpp ñoo bokk benn baay.
Waaw.
Waaw, foo mënti dem, loo mënti kii, bu da ngay gis sax ke boo xuloo weex kenn ki, ñun ñëpp, même sur les réseaux sociaux, ñëpp dinañ ñëw def mët xeex xeex bi, même si bu ñu juboo wuñ de du ñu wax sur les réseaux sociaux, ku nekk bloqué moromam, mais heure xuloo bu jotee dinañ ko ñëw xuloo ba pare, ku nekk fas sa kanam.
C'est vrai.
Aju doo ko.
C'est ça une famille.
Voilà.
Waaw.
Te loolu, bon, après je peux dire que posture bi nga xam ne peut-être papa amoon na ko moo tax ñu doxalee noonu.
Papa est responsable.
Oui, il est responsable. Oui.
Il est responsable.
Mais
Et organisé.
Góor yi nga xam ne dañoo irresponsable.
Exemple bi nga doon jox sànq, ni ngay waxee par exemple ni ñuy àttee conflit, ñun fàttalikuwuñ foo xam ne dañoo gis suñu papa mu naan dafa taaj mairie pour wax ak ñoom. Ñun xale yi, ñun dañ doon dem papa promenade, ku si nekk am nga ay période yoo xam ne au hasard la ko doon tànn, day xool ku disponible buy dem congé wala buy voyager, yeneen ànd. C'est l'occasion ku nekk di nga ko wax lu la metti, ngeen toog ngeen waxtaan. Parce que moom il est très démocrate, moom sama papa ba léegi loolu lay wax, bu il se vante du fait que moom day wax doomam yi contredire ko, mais day toog waxtaan ak ñoom. Jàppul ne il a la science infuse, que moom lu mu ñu wax loolu la ñu war a appliquer. Moom dafa jàpp ne moom dafa nekk ci àdduna pour gunge ñu.
La communication.
Comme ni mu ko waxee, fi mu nekk nii ñun ñëpp ay mag lañ tey, daf ñoo yar, xamal ñu le bien du mal, def diine si ñun, dugal ñu dans les meilleures écoles. Li nga xam ne moom la ko moyen may. Muy toog aussi di waxtaan ak ñun ba de léegi wóolu na suñu capacité de jugement, ba moom sax mën na jël décision, ñu ne ko non papa, tu as tort, mu d'accord. Mais loolu nekk na loo xam ne c'est difficile aujourd'hui pour ñenn paa yi ñu accepter ko. Exemple beneen bi may wax sànq, Père Mangoni muy wax ba joxe.
Papa.
Ñu ne ko papa, tu as tort.
Tu as tort.
Père Mbaye Ngoné, tu as tort. Sànq xaar rek laa wax mu
Papa, déggal li papa.
Non, dañ ko ne non papa, tu as tort, ni ko xalaatee.
Waaw, ma accepté, déedéet.
Papa boo waxee loolu mu ne la explique.
Dama Ah.
Yow waxuma léegi nga ne ma dama sa morom.
Papa, tu as tort. Ah, xanaa ñi waa bon la.
Du nee na kii.
Ak bon waa Bon waa.
D'accord, temps bi nag daf ñu dab. Donc je vais devoir donner la parole à Prospère ak Sophie.
Là où je voulais en venir, Safia, là où je voulais en venir, exemple bi nga xam ne moom la père Mangone doon wax sànq.
Waaw.
Bi ñu nekkee woon pour Sainte Marie de Hann, suñu benn prof de philo, li mu ñu doon wax, mu ñu doon wax ne waajur yu bëri nga xam ne dañoo bëri daraja, am koppar bu bëri, dañuy dem ba fàtte li nga xam ne mooy l'essentiel pour seen doom, le spirituel ak peut-être présence bi nga xam ne soxla nañ seen waajur yi nekk ko, parce que ñëpp dañuy jàpp ne affaire yi alal kese la, di nga jël def en sorte sa doom nekk dans de très bonnes conditions, appareil yi nekk à la mode nga tegal ko et tout, mais doo leen am benn relation, du mën a waxtaan ak yow, du diisoo ak yow. Te nee na chaque fois dañu doon ñëw par exemple di fustiger le fait que yenn élèves yi du ñu am moyen, alors que tout est mis à disposition pour que ñu am yenn kii yi. Mais moom, ce qu'il tenait à le rappeler tout le temps, que xale du koppar rek, dafa laaj présence. Ngeen di daw pour am lépp lu ñu bëgg, di yóbbu sa doom muy vacances ci Paris, muy vacances ci États-Unis et tout, alors que sa doom mënul am ak yow sax toog ngeen toog ndekki waxtaan. Loolu c'est problématique. Voilà, te fi mu nekk nii Sénégal, je pense que loolu mooy le plus difficile, trouver l'équilibre, parce que ñëpp a ngi daw di wuti dërëm. Bu ñuy daw di wuti dërëm, ñu ngi fàtte ne aussi njaboot gi dañoo war a jël temps pause di waxtaan ak ñoom, di sottante xalaat ak ñoom, ngir gën leen mën a kàttanal ñu mën a faire face aux défis yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci jamono ji.
Mooy li nga wax Régina, programme vacances ak sa famille ngeen ànd yéen ñëpp.
Boo ko waxee tam ñu ne la yëfu riche la.
Yëfu tubaab la.
Waaw.
Loolu lañ lay wax Sénégal te dafa am importance.
Effectivement.
Ça vous permet de passer du moment ak say doom.
De passer yéen ak famille bi. Parce que ñun ñi ngi jàngi, xale yaa ngi jàngi, papa ak yaay ñu ngi liggéey, mais essayez de trouver benn moment yéen njaboot bi yëpp ngeen dem vacances, dem fii ci Sénégal. Dem xam nga. Là vous aurez le temps de discuter en
Dem laal Cap Skirring ñëwaat. Wuy ma jox naa la kàddu gi Jéema Samba.
Merci beaucoup, madame Diallo.